Teg ko ci caméra bi, caméra bi. Voilà. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu chaîne YouTube bii di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam dañu ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal, seen actualité xam ngeen ko. Bala ñuy dugg ci actualité bi, dañuy nuyu sunu mbokku naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaban bi fi 94 Walf Sénégal. Kayfa haal? Bi xeer mizyan, alhamdulillah. Wala marhaba, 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 ahlan, ahlan, ahlan. Waaw kay, lii catalogue la boo xam ne nii mi ngi jëm ci suñu partenaire bii di, voilà, Jàppandal Immobilier. Voilà, Jàppandal Immobilier, ah voilà. Kon yéen askan wi, wax dëgg Yàlla, voilà, képp ku jooyati terrain daal, wax dëgg Yàlla yow la neex. Terrain yu yomb, terrain yu baax, yu wóor, yu garanté, yoo xam ne sans problème. Képp koo xam ne rek, voilà, soxla nga ci terrain yi, boo leen contacter ci seen numéro yi ngeen di gis muy, voilà, feeñ ci kanamu écran bi. Bu ko defee, voilà, ngeen daw mën a jënd ci terrain yi, yomb na te macha Allah, wax dëgg Yàlla. Kon yéen waa Jàppandal Immobilier, yéen askan wi rek ngeen fi nekkal. Jàppandal nag ñëpp xam nañ ko, moo yombal loo xam ne nii vraiment, wax dëgg Yàlla, dina yomb ci yéen, yéen askan wi, ndax ku nekk xam na ni moom terrain moom, wax dëgg Yàlla, lu baax la, lu am solo la. Kon waa Jàppandal daal ngi nii, gaaw leen ngeen contacter leen. Bu ko defee ngeen mën a am bu baax a baax a baax ay résultats, bu ko defee ngeen mën a am ay information yu baax, ay information yu wóor. Voilà, su ko defee kon waa Jàppandal a ngi noonu. Su ko defee képp koo xam da ngaa bëgg rek ci terrain yi, bu ngeen leen woowee ci numéro téléphone yooyu di feeñ ci kanamu écran bi, voilà, da nga mën a am lu leer, lu wóor ci ñoom. Voilà, kon mi ngi noonu. Beneen bi ci des tamit moo di ku nekk xam ne ni màggalu Tuuba, voilà, mu ñoo ngi màggalu Tuuba, li ci des bareetul. Fu nekk la waaye di jóge rek di ñëw di siyaare si. Voilà, ñu gis président Assemblée nationale Ousmane Sonko ñëw ci dëkk bu sell bi siyaare si, comme ni ko ñëpp di defee rek, mu ñëw fekk si sëriñam, baayam, léppam rek. Voilà, nga xam ni Ousmane Sonko moom chaque jour dafay joxe exemple ci Sëriñ Touba, modèle bi mu doon. Wax dëgg Yàlla, chaque jour rek ci ay kàddoom da nga koy dégg, nga xam ni kon kii ku Touba itteel la moom Ousmane, ndax day joxe modèle ci Touba, di joxe modèle tamit ci sëriñ bu mag bi muy Sëriñ Touba. Suñ Touba nag, wax dëgg Yàlla, moom dafa doy sëkk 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 pour ñu mën a jël ci moom modèle, ndax màggal gi li ko waral mooy kaay leen santale ma Yàlla. Gis ngeen fu ne la nit di bawoo di ñëw di ko santale Yàlla ne voilà, nga gis sëriñ bi ci ay jaar-jaaram, nga xam ne maanaam géej gi, yoonu géej gi rek, bu ngeen demee ci ñi nga xam ni ñoom seen xam-xam màcc na ci loolu, bu ngeen teewloo seeni gëstoog seeni waxtaan, da ngay xam ni Sëriñ Tuubaa kenn du moom. Te li taxoon loolu yëpp di am mooy sénégalais yi nga xam ne nii, wax dëgg Yàlla, bëgg nañ ëllëg yowmal xiyaam ñu am àjjana ju wóor ju leer, waaye nag ci kaw ngeen tënku ci ndigalam wala nga ñu tënku ci ay ndigalam, wala jaar ca yoon wa. Bu ko defee ëllëg sunu àjjana dafay daati mën a ñoŋ. Ndax gis ngeen ko moom bi mu fi nekkee ba ni mu fi jógee, jaamu Yàlla, wala jàngale, yar, tarbiya, wala liggéey. Nga xam ni moom dawul neenal dara, voilà, dawul neenal dara, dawul neenal dara moom sëriñ bi. Nga xam ni ci Yàlla ak akub yonentam rek ci la doon nekk. Moo tax gis nga ko, xasidaam yi li mu bind lépp day tagg yonent bi rek, voilà, ak i saxaabaam. Mu nekk nag kon sëriñ bi amul woon benn jot, voilà, ay yëngu-yëngoom ak yépp ci Yàllaa ko yonentam ci la ko jëmale woon. Nga gis fi mu jaar, bu ñu waxee yoonu géej gi, ñu mën a tudd Gabon. Gabon diir ba mu fa am, voilà, coono yam fa daj, Voilà, te loolu yëpp Sénégal taxoon mu nekk nag loo xam ne nii wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi amuñu ak fayam moom Serigne Touba, ndax loolu yëpp Sénégal rek moo taxoon mu doon ko def. Ndax gis nga ko tey, Sénégal bu amee jàmm, voilà, Sénégal buñ koy naw ci àdduna bi, Sénégal buñ koy bëgg, sunu mag nii di Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di sëriñu sëriñ si, tax na Sénégal wax dëgg Yàlla nekk réew moo xam ne nii bàyyi nañ ko xel ci àdduna bi. Ndax ay jaar-jaaram ku koy gëstu, boo demee ci am mbindam, daanaka mën naa ni sëriñ bi moom xam ko sax yombul, waaye da nga am as tuut loo xam ci moom. Ndax sëriñ bi nag moom xam ko yombul, waaye da nga xam as tuut ci moom. Voilà, boo demee ci am mbindam, boo yërëm mbindam, ndax Sëriñ Tuubaa moom yaakaar naa ni moom xajoo na ñëpp, voilà, bëgg na ñëpp. Ndax irham jami alwara gu nga gisoon, gis nga ko, irham jami alwara, gis nga ko, mooy ki nga xam ne ni moom maanaam mën naa ni mbindaa kun yëpp, mboolem lu Yàlla bind rek xajoo na ko, moom si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Bisam boobu noonu nag mooy le 18 safar. Voilà, nit ñi fu ne la ñuy bawoo di ñëw pour teewee bis bi. Nga gis nag chaque jour, saa su nekk rek, doomu aadama yaa ngi jógee ci barab yi fasantikoo yëpp, kenn ku nekk yaa ngi jëm si sa dal, fas yéene ñëw sàkku si ñaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, ndax wooteem bu rëy bii nga xam ni macha Allah woote na ko, dañ ko doon waxaat, dañ koy wax, ndax boo demee ci bayit bi nekk fële na la ca muwaaj bu mooy yaa ahlal baari yaa ahlal bahri ku jooli bahri bahri saqaa yi. Voilà, loolu woo na ñëpp, bàyyiwul kenn, moo tax lépp tamit ñëw nañ. Voilà, li nga xam ne moom la bët mën a gis, ñu gis ko rek, muy lu bët mën a gis te doomu aadama yi di ko gis, mooy xam nañ ni lépp ñëw nañ ci liñ mën a gis ñoom, waaye liñ mënta gis tamit ñëw nañ. Kan nga xam ne si Ahmadou Bamba wooteem bi, voilà, nit ak junneeg malayka ak ñëpp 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 ay teew ci bisam bi. Wax nañ ni sax maanaam dañuy wax ne àjjana amul bis, waaye bu bisam bi ñëwee, ña nekk àjjana dañuy yëg ni voilà, bisam bi ñëw na. Kan bis bi, ndax ki ko woote dafa jeex takk ci boromam, voilà, jeex takk ci yonent bi, nga xam ni daanaka mën naa ni ñooñu moo taxoon muy liggéey, te daanaka mooy jëwrinu yonent bi. Du daanaka sax, mën naa ni mooy jëwrinu yonent bi. Nga xam ni wax dëgg Yàlla, chaque jour, saa su nekk rek, Sëñ Tuubaa modèle rek lay doon ci àdduna bi yëpp, mën naa ne, parce que àdduna bi yëpp jaaxle bu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa rek, mën naa ni seen jaaxle dina de, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy solution, moom si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moo tax tubaab yeeg mboolem race yëpp rek dañuy teew ci màggal gi, ndax gis ngeen délégation yi ñuy def bu ñëwee ci cérémonie bi nga xam ne moom la ñuy def, nga xam dañu fi tudd délégation bu nekk, ambassadeur bu nekk, kan réew yi fasantikoo yi nekk ci àdduna bi yëpp dañuy teew. Moo tax Sëñ Tuubaa daj na fépp. Bu ne daj na fépp mooy gis nga ko, bu màggalam gi ñëwee, mboolem ambassadeur yëpp ci àdduna bi, partout dans le monde, dañuy teew ci màggal gi. Nga xam ne maanaam mboolem nit ku weex, nit ku xonq, mboolem nit ku ñuul, mboolem loo xalaatul rek day teew ci bis bii nga xam ne ni mooy bisub si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi. Kan daal Ousmane Sonko mi nga xam ne ni chaque jour, saa su nekk, voilà, référence lay jël ci Touba, chaque jour modèle si Ahmadou Bamba lay wane. Fu mu dem, fu mu yëkkate ay discours rek, dina ci wax si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, dina jël ci ay bayitam sax wax ci, wala mu dem ci alxuraan. Maanaam daal dina joxe modèle boo xam ne moom si Ahmadou Bamba la koy tibbee. Nga xam ne si Ahmadou Bamba kon modèle la ci àdduna bi yëpp, partout dans le monde, rawatina Sénégal gii. Sénégal développement bu ñu xoolee ci, voilà, Cheikh Ahmadou Bamba ni mu yare tamit askanam, voilà, ni mu yare ñi nga xam ne ni
ni mu fondé,
ni mu yare bu sell bi, dëkk bi nga xam ne ni benn dëkk, benn kër, ñaari kër, ñetti kër, ba tey ji kenn mënul lim kër yi. Nga xam ne mag ñi ñëpp da mag ñëpp daw ñëw fekk si ko ci dëkk bi. Tey dëkk bi dem ba fees del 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 del, ba maanaam daanaka mën naa ni ñëpp ñëw nañ. Voilà, nga xam ne riir mi nga xam ne ni mag ñi dañ ko doon wax, ñu ne riir mi ñuy dégg ñuy riir di wuti Tuuba ca jamono yooyu noonu, ndax mag ñoo xam ne Yàlla da leen mayoon gis-gis, ñu ne riir mu mag a ngi nii di ñëw, voilà, ñu jëm si Touba, riir mu mag. Booba Touba kër yi mënoon nañ koo wàññi, waaye ndekete ñoom bi ñuy wax riir mi moom gisoon nañ ni kan dëkk bu sell bi am na dëkkuwaay.
toll ci wàllu
Kon yaakaar naa ni loolu nekk na li nga xam ne tawféex la, te sëriñ bi Yàlla nungul na ko bu baax a baax a baax a baax. Voilà, kon daal si Ahmadou Bamba ngi noonu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal mbooleem loo xam ne rek Nit ñëw na fii ci dëkk bi sàkku si ko fi, lu mu mën a ñaan, Yàlla na ko Yàlla nungul, Yàlla na Yàlla nungu sunu màggal kàtt na suñ borom. Kan Ousmane Sonko ngi noonu, yëkkati na ay discours ci kanamu baayam, ci kanamu sëriñam, wax dëgg Yàlla discours yi am solo ba joxe exemple cax ci Sëriñ Seex Gaynde Fatma. Nga xam ni macha Allah, dégg ngeen discours bi li mu ci wax, ngeen dégg tamit discours bi Touba départ am ba fii muy agsi tey. Voilà, mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla mbégtam jullit yi la, rawatina murid yi. Kon nag Touba ngi noonu, màggal gaa ngi noonu, feet la war a doon spécial, ndax màggal Touba spécial la ci àdduna bi, partout dans le monde. Kan daal jërëjëf Serigne Touba. Voilà, Ousmane Sonko ngi noonu, kan siyaare si na, gis ngeen ko, mbooloo ma bari lool. Voilà, ñu teewee ko, gis ngeen, bu ngeen gisee suñu ginnaaw, yéen a ngi gis sama technicien vidéo yooyu di jàll ak photo yeeg yëpp, nga xam ne kon macha Allah, wax dëgg Yàlla màggal dafa neex. Màggal dafa neex. Voilà, màggal moom dafa neex. Nga xam ne buy jeex ñu baree bari ndeysaan dañuy am ak ñeewantal ci jeex gi muy jeex, ndax bu nit ñi ñëw da ngay kontaan, waaye bu nit ñi di tàggoo di dem, ah, dafay nekk loo xam ne daal vraiment wax dëgg Yàlla lu triste lay doon daal, dafay metti daal, ndax bu nit ñi di ñëw da ngay kontaan, nit ñaa ngi préparé ay café, voilà, nit ñaa ngi préparé gan ñi, wax dëgg Yàlla di leen yaatal, di defaraat néeg yi, voilà, wax dëgg Yàlla di macha Allah daal vraiment, nga xam ne loolu dafa neex. Voilà, kon bu ñu ñëwee ba màggal gi jeex ba ñu war a dem, voilà, da ngay am triste, voilà, vraiment gan ñi dañuy triste, ñu fekk si woon tamit ci kër yi dañuy triste, voilà, dafay nekk loo xam vraiment da ngay ñeewantal, voilà, doo xamaat, voilà, aywa ba déwénaat ak jàmm asalaam. Mais nag c'est normal, noonu la, mais Yàlla na Yàlla daal jàppale ñëpp, defal ñëpp tawfeex rek, defal ñëpp màggal gu neex goo xam ne wax dëgg Yàlla màggal gu alaa dawme lay doon, gu ñong lay doon. Voilà, kon mi ngi noonu. Bu ko defee tey kon lii lañ leen doon indil tey ci 94 Walf Sénégal, muy màggal ak lu ak Ousmane Sonko mi nga xam ne ni ñëw na Touba teew màggalu Touba gi. Mu ñëwoon nag tey siyaare si woon, nga gis ni voilà, gisee na ak sëriñ bi, yëkkati na ay kàddu yu am solo, nga xam ne Touba moom Touba ñëpp la, macha Allah. Waaye daal modèle bi nga xam ne moom da koy jël ci Touba, vraiment loolu lu mat a jàngat la. Moom Ousmane day joxe modèle bu baax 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 ci Touba. Kon Touba wàccuwaay la am, c'est normal nag, ndax xam nga bindkat yi sax, ñi nga xam dañuy topp mbindum sëriñ bi ci wàllum xam-xam, voilà, ndax téere yi bind ci xam-xam, da ngay xam ne suñ Touba rek dafa duy sëkk am njàngale. Te bu ñu royee ci ni mu doon jàngalee, voilà, Sénégal day dem dem bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, bu amul benn frente. Voilà, ndax téere xam-xam yaa ngi fi. Suñ Touba moom kenn du ko sosal, kenn mënu koo sosal tamit. Voilà, ndax dafa bind bàyyi fi. Voilà, moom dafa bind bàyyi fi, bind na téere fànn xam-xam yépp, bind na ci fànn xam-xam yépp, Sëñ Tuubaa bind na ci. Kan yaakaar naa boo yëree téere xam-xam yooyu noonu, da nga xam kan mooy Sëñ Tuubaa, te pour nga jàngale ko dina yomb lool ci yow. Nga xam ne doo def comme diiwaankat yi nga xam ni voilà, dañuy xàcc di wax rek te duñ ko jële fenn, du am ay source, du am dara. Mbindum Sëñ Tuubaa maa ngi fi, voilà, kenn mënu koo sosol. Voilà, moom lépp ma leer, te ba keroog ñuy dem ëllëg yow mal xiyaam lépp may leer. Voilà, kon yaakaar naa ne lépp bind na bàyyi ko fi, téere xam-xam yaa ngi fi. Voilà, kon loolu yaakaar naa ne nekk na li nga xam ne lu am solo lay doon. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di sénégalais yi ci ba tamit wax dañuy wax ni voilà, Touba dafa am mbedd yoo xam ne nii dafa xaw a salte, waaye loolu bu tawee la. Voilà, bu tawee. Mais nag comme lii nag moom sama xalaat la, mooy bu ñu jubatee màggal, c'est normal ñu defaraat bu baax, te loolu sax Baye Fall yi def nañ ko. Waaye dafay fekk ni chaque jour, saa su nekk rek, dañoo war di defar pour mbedd yi gën a baax. Pourquoi pas sax ñu pavaser mbedd yi, ndax xam naa ne loolu borom xam-xam yi seen xam-xam egg na ci, mooy defaraat mbedd yi, pavaser ko ba macha Allah ba mel ni Dubaay. Waaw, voilà, bu ko defee suuf seeg yooyu sax xëy na mën naa am dana dégagé wu. Voilà, ndox yenn yi nga xam dañuy taa sax, bu ñu pavaser woon mbedd yi sax, ndox yooyu day ñëw dem. Voilà, parce que ndox moom bu suuf si baree dafay diig, te bu fa diig dafay dajale mbalit moom yëpp. Moo waral ngeen gis ñenn ñi di wane yenn mbedd Tuuba yi, wala taq-taq yeeg taataa yeeg, te fekk Baay Faal yi jaaroon nañ fi ba defar ko. Waaye ayo bu tawaatee Voilà, loolu nag doo ci mën dara, waaye Baye Fall yi macha Allah jàmbaar lañ, defaroon nañ bedd yëpp, raxas ba mu set wicc. Waaye loolu doyul, sax su saa su nekk rek dañoo war a nekk ba màggal gi ci jeex. Voilà, yéen ñi nga xam tamit yéen ay gan ñi ngeen di toppale di dandale dana baax. Voilà, bu leen def rek fu ngeen naan sànni, fu ngeen naan sànni, déedéet, wala fu ngeen dem jaay ba seen xol sedd, bu ngeen jaayee ba pare dem bàyyi fi. Waaw, donc loolu Baye Fall yi sax ñooy wëlbatikuwaat bu gan ñi demee bàyyiwaat fi mbalit yooyu noonu, Baye Fall yeey defaraat dëkk bi. Baye Fall yi kenn du ñoom, ñoom it kenn du ñoom di waa kër Cheikh Ibrahima yi, Baye Fall yi kenn du ñoom. Voilà, ba pare tamit dañoo lancé benn message boo xam ne xam nga nit ñi yëg nañ ko wala yëguñu ko, waaye nañ ko yëg, ku ko yëgul tamit na ko yëg. Maanaam ñi nga xam ne nii ay tiktokeur lañ, wala ñi nga xam ne nii ci bës la ñuy dox, maanaam màggal gi bës taxu koo jóg. Voilà, yor sa TikTok dem àbb sa kër, voilà, di filmer sa bopp, di def noo xam n'importe, di solo façon sol boo xam ne nii su ngeen ko defee Baye Fall yaa ngi seen kaw, na leer. Voilà, sol bu yiw, voilà, wax ci yiw, wane lu baax. Voilà, fii folklore indi wuñu fi, dañoo ñëw pour màggal si, pour siyaara si, pour ñaan, pour ñu am wàccuwaay, suñu jëmm yi mën a am ay wàccuwaay, mën a am ak jeexantal, màggal gi mën a am ak jeexantal ci ñun. Voilà, loolu dañ ko war a xam. Bu ko defee buñ màggal, bu ñu delloo ñu xam ne ñun am nañ ak jeexantalu màggal. Waaye màggal si fii ab kër wala luye kër nekk fa di fa mbumbaay, di fa takkaay, wala di solo ko simmeeku, yooyu du màggal, taxunoo jóg. Dëgg la nag, am na sañse yoo xam ne ni bokk na ci, waaye nag comme ñenn ñi nga xam ne ay tiktokeur lañ, voilà, bës dong la ñuy wër ak i vues ki abonné, ñooñu moo tax Baye Fall yi di wax. Voilà, na ngeen xam ni bis buñ desante ci seen kër yooyu noonu, voilà, di leen humilier, bu boobaa yéen a humilier seen bopp, ndax ñoom teel nañoo déclaré loo xam ne mel na ni miti. Yéen tiktokeur yi nga xam ne yéen ñi nga xam ne bës dong ngeen di wut, moo xam nag femmes yu jigéen ñi la, moo xam homme yu góor yi la, moo xam ñu jigéen ñi la, moo xam ñu góor ñi la. Kan bàyyi leen xel bu baax a baax a baax Baye Fall yi ci loolu nga xam ne ni moom lañ wax, muy sàmmonteeg, voilà, wor may dëkk bi. Voilà, ñëwuñu fi pour puukare, ñëwuñu fi pour mbumbaay, ñëwuñu fi pour bës. Loolu ku ko bëgg da ngay des Ndakaaru wala nga des fa nga jógee. Fii da ngay ñëw pour ñaan si, dollee ko ci ay ñaan. Voilà, boo defee boo fi jógee màggal gi nga ñëwoon amul jeexantal. Voilà, ngeen di jàng alxuraan fa ngeen ne, dafa jàng xasida, di fa def ay salaatu ala nabi, voilà, yor sa kurus di ñaan. Voilà, pourquoi pas, mën naa nekk dem siyaara ji. Waaye ayo yow boo duggee ci appartement ba nga fiy jógee, ba nga fiy génn, da ngay solo ko si meew di takkaay kenn xamul. Voilà, loolu nag buñ desante ci sa kër na la leer, buñ la humilier tamit yow yaa humilier sa bopp, loolu na leer. Parce que Baye Fall yi gis naa vidéo boo xam mi ngi ci internet bi, teel nañoo def déclaration ci ñooñu nga xam ne ni bës doo nga leen tax a jóg, na leer. Voilà, dëkk bi kenn du ko caaxaane, dëkk bu am wàccuwaay la, dëkk bu am worma la, dëkk boo xam ne ñun duñ ko caaxaane. Voilà, parce que Serigne Touba sunu yaakaar àddina ak àllaaxira, xam nañ li mu def ci dëkk bi. Kan ñun dëkk bi ku koy caaxaane ñun duñ ko caaxaane, loolu la leer. Ñun Baye Fall yi ñu ngi seen kaw. Voilà, képp koo xam def nga fi naka sudul noonu, ñun ñu ngi seen kaw, na leer. Voilà, kan 94 Walf Sénégal daal lii la leen indi loon. Way leen di abonné, way leen di partagé, way leen di sem, way leen di commentaire. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Jaajëf. Ah, man de sama publicité bi ma ne ko waa jàppandal immobilier ay jàmbaar la, terrain yu yomb. Voilà, terrain bu yomb moom fan lañ koy amee? Jeex na fii ci Touba, jeex na fii ci Sénégal. Bu ko defee ak waa jàppandal immobilier, voilà, terrain bu yomb fan laa ko mën a amee? Loolu moom jeex na fii ci Touba ak jàppandal immobilier. Kan sama gars yi daw leen gaaw. Voilà, bu defee rek ngeen gaaw ñëw jënd ci terrain yi,